Iba Samb la tudd.
Xamante ni coach gagnant la, coach moo koy gagné. Laay laay la, arbitre sifflé rek, Coly dóor. Laay laay la laa, Thiatou Daouda Fall, Coly Faye numéro 2 jàppante nañu. Coly Faye sëkk na ci gañu li, am na lu mu bëgg a def. Sànq tànn tante na plaqué bi, waaye plaqué bi jàllul ndax Thiatou Daouda Fall dafa liggéey. Ndeysaan, arbitre bi am na lu mu leen di wax. Coly Faye numéro 2 à 100% dafa nekk ci combat bi parce que mooy xeex, mooy song, dafa commencé am confiance ci combat bi. Thiatou Daouda Fall ak Coly Faye numéro 2. Thiatou Daouda Fall lan la bëgg? Arbitre bi arrêté na combat bi. Thiatou Daouda Fall sànni na benn coup waaye dalul. Thiatou Daouda Fall ndeysaan ak Coly Faye numéro 2. Coly Faye sa song boobu wóorul. Coly Faye xeex raak raak. Thiatou Daouda Fall laay laay la laa la mu bëggoon am na ko. Laay laay la laa, waaw waaw, da lay bàyyi nga xeex. Thiatou Daouda Fall.
Bécaye sa baay waaye ndongoy sa baay.
Mbay Jéeri Ngoone.
Man ndaat laa dëkk.
Jéeri Ngoone. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yi. Kewel mbokk yi, Kewel ak Albouri mbokk yi. Vous nous suivez sur Bantamba, la première chaîne de télévision, la première émission de lutte au Sénégal. Kewel Albouri, Kewel Albouri. Waaw, Albouri am ndam. Bu dee li ñu gis ñëw si géndoo, Albouri am ndam ci kaw Kewel. Albouri daan na Kewel mbokk yi, jël bu amul werante.
Mbay Guy gi ak Marley jàppante nañu. Mbay Guy gi, Marley jàpp na ko. Mbay Guy gi jàpp na Mbay Guy gi. Mbay Guy gi jàpp na Mbay Guy gi, jàpp na. Lan la bëgg? Mbay Guy gi am na lu mu bëgg. Mbay Guy gi ak Marley. Mbay Guy gi, Marley ma Mbay Guy gi ma ngay bëre. Mbay Guy gi rof na ko caxabal. Marley bañ na. Mbay Guy gi téye na ba mu dëgër. Mbay Guy gi tey dafa bëri si Mbay Guy gi. Mbay Guy gi def na demi flexion ngir takk ko, takk na ko. Mbay Guy gi la mu bëggoon am na ko. Mbay Guy gi takk na ko. Laay laay la laa, war na ko ndomba. Mbay Guy gi, ay laa, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi waay, Mbay Guy gi waay, ay waay, bawal bawal waay, laay laay la laa, tey li nga bëri, ah, laay laay la laa. Mbay Guy gi ak Marley waay, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi waay, tey ma ngay bëri doomu ndey Abdou Sène ma ngay bëri tey. Ah, la nga bëggoon ndax di nga ko amati. Laay laa laay laa laay laa waay, Marley waay, laay laay la laa, ay Mbay Guy gi, ay Mbay Guy gi, penalty bi nga raté, Mbay Guy gi, penalty bi nga raté, ndax di nga ko dugalati. Laay laay la laa, ay Mbay Guy gi, penalty bi nga raté, ndax di nga ko dugalati. Lii moo ma jaaxal tey. Ki ngay dajal nee naa la technicien la. Oh, da nga koo xamul. Laay laay la laa, ndeysaan Mbay Guy gi, mais Mbay Guy gi il a bien lutté, mais da nga cuum. Laay laay la laa, première action bi tenté nga ko, jàllul, mais seetal leneen nga tenté ko deuxième fois, jàllul, mais seetal leneen. Looluy bëri, mais saa boo ñëwee mu xam li nga bëgg a def. Marley technicien la, mënoo ko def noonu. Marley mi ngi dóor ay uppercut. Marley mi ngi dóor ay uppercut. Mbay Guy gi gaw ma ni fi nga yeggoon Marley mën nga ko fa yeggaat. Laay laay la laa, Mbay Guy gi jàpp na, jàpp na, jàpp na. Mbay Guy jàpp na Marley. Mbay Guy gi, Jàpp na caxabal ba Marley mooy maar de dan lay caxabal, dan lay caxabal. Mbay Guy gi, ana sa tànk ba? Mbay Guy gi laa xaar. Mbay Guy gi, ana caxabal ba? Mbay Guy gi, waa Mbay Guy gi, Mbay Guy gi, lii nga bëgg a def ba léegi laay laa waaye Mbay.
Arbitre bi sifflé waat na, ndigal delluwaat na mbokk yi. Attention, ndigal Weuz Diambar, Weuz Diambar dem na jëli waaye baaxul. Ndigal Weuz Diambar, Weuz Diambar am na lu mu bëgg def, mbot lay doon wala lu xew. Attention. Gel na ko sees, daan na ko. Bëre na ak moom bëre bu rëy. Weuz Diambar bëre na bëre bu rëy.
Dañ koy indiwaat.
Weuz Diambar bëre na bëre bu rëy. Oh, ma ngay sox tànk ba, ma ngay sox tànk ba. Weuz Diambar bëre na bëre bu rëy.
Waa combat bu mujj boobu di Weuz Jàmbaar, xale moom tam xale bu bëre bëre bu rëy la bëre. Yaakaar naa ne bu ngeen seetaanee xale yi gis li Weuz Jàmbaar bëre, gis li doomu Daouda Fall, ah caatu Daouda Fall, yaakaar naa ne xale yi ba léegi mën na noo bëre, Mansour.
Non, caatu Daouda Fall bi, man yàgg na maa xam ne c'est un grand champion. Ndax dafa génne ci kër mburum làmb. Mu bàyyam Daouda Fall, xam nga ko.
Waaw, bu baax.
Ci diggante ma ñoom Manga, diggante ma ñoom Ambroise.
Maa ko seetaan.
diggante ma ñoom Tubaabu Joor.
Seetaan naa ko. Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais les deux dafa nangoo découragé, dafa nangoo décroché. Bàyyi booy bi. Barki démb lu mu bëre, man samay ñaari doom la ñu xamul tax. Daouda Fall moo ko jur. Ki mu bëre Pape Fall tamit bu caaro géej moo ko jur, te bàyyam kenn daawu ko laal.
Muy Koli.
Muy Coly Faye. Pape Fall ta moo daan ànd ak Pape Diop Boston.
Boston, waaw.
Bàyyi fi waa caaro yi. Ni man waa Pikine ma neex. Di ànd ak waa Pikine.
Ndeysaan.
Moo jur Coly Faye mii. Kii Daouda Fall ko jur, Daouda Fall sama grand frère la. Mais dama la bëgg a xamal ni la spectacle la booy bi bëree. Benn li tax sax.
Moom Coly.
Moom ko déedéet.
Wala ba xale bi.
Waaw, xam nga tax. Booy bi Coly Faye bëtt na ko di daw ak moom. Jël bisir ba dar ñaari tànk yi di daw ak moom, da jël bisir bi muy ànd ak moom di arrière di arrière ba ñu génn saako yi.
Ba nu génn.
Mu taxaw di ko xool. Xam nga lan moo ko may? Xam nga lan moo ko may loolu?
Lu ko may?
Dafa am fesse derrière bu dëgër. Gannaaw tànk.
Day baax.
Moom la am ba bu dëgër ba pare bisir ba ak abdominaux ba yeewu. Loolu moo ko may mu résister ku loolu boo ko amee pour nit jël la di daw ak yow, man ngaa daw ak moom fii ba 1 kilomètre du la daan.
Du la daan.
Ndax da ngay am rotation, da ngay am mboot, da ngay am lépp. Loolu la def bi ci des mooy.
Xoolal bi mi ngi nii.
Bi ci des bi ñu koy dóor.
Benn bëre bi la.
Yaa ngi dégg bi, yaa ngi dégg. Bécaye.
Il avait fait contre.
Waaw.
Kii mu bot ko.
Mu bot ko.
Yaa ngi dégg.
Ada Fass.
Waaw, Ada Fass. Toujours day jéem a plaqué.
Bi ci des Bécaye, bi ñu koy dóor, bi ko booy bi dóor yëpp, mi ngi seet fu mu ko sennee.
Waaw, moom bëre ba la doon xool.
Ca jàpp ba. Moom mi ngi seet fu mu potoxole bopp rek, tibb ko daw ak moom. Te loolu la mujjee.
Kon ne xeex.
Loolu mooy mbërëntaan. Ba yëfi spectacle bëri la.
Mais combat Albouri, est-ce que jarul woon VAR?
Albouri non.
Non, daan.
Non, daan na.
Waaw.
Bien sûr, ma ne est-ce que jarul woon VAR?
VAR bu demee nan déedéet.
Ñu xool ko.
Parce que daf ko teg.
Moo gën a jar VAR Tapha Tine Eumeu Sène, ah. Tapha Tine Eumeu Sène jarul woon VAR quand même.
D'accord, mais xam nga arbitre bi comme ama seen tànnal lay loxoom. War ni daanuñu ko. Kon moom arbitre bi foog ñu war la lu leer ni. Dañuy dem VAR.
Dañuy dem VAR.
Waaw. Mais Eumeu Sène xam na ni.
Xam nga VAR bi.
Am na.
Waaw.
VAR bi.
Waaw, Babacar.
À chaque fois ñu dem fa rek.
Waaw.
C'est parce que am na lu xam ne mbiru arbitre la.
Waaw, mais Mais Babacar nag.
Jar na ko ak jaru ko. Non, jar na ko ak jaru ko, dañuy waxtaan.
Da ngaa bëgg ñu muuma.
Déedéet, waxuma ñu muuma de.
Babacar,
Da ngeen wax, wax bu nekk am na réponse quand même.
De waa sa Sa réponse muuma nga du bëgg a def.
Da ngeen wax, da ngeen wax. Waaw, déedéet, bëgguma leen def muuma. Bëgguma leen def, vous avez votre avis. C'est normal ngeen émettre seen avis. C'est normal ngeen émettre seen avis.
CNG bi la fi toogal.
Waaw, non, c'est-à-dire man en fait mënuma fi ñàkk toogal CNG. Mais dama ni.
Non, temps yi nag CNG ñaax nan.
émission bi Non, émission bi aussi.
Temps yële daan na révolutionnaire.
Émission bi nag aussi day am opportunité.
Oui, di am
opportunité par exemple. Comme nga interpellé Abou. Nga gis ni rôle journaliste bi jóg na.
Waay.
Mu wax.
Mu wax ko.
Comprendre, c'est ça qui fait charme pencum lamb.
Mais waaw, bien sûr, mais loolu la kay.
Waaw, loolu la.
Mais moo tax ñu lay def ni ñu lay def.
Waaw, noonu la, man tam moo tax ma
Mais Albouri, li tax ma ne Albouri moo gënoon a neex a dem seeti VAR que Tapha Tine Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène mi ngi ci suuf. Eumeu Sène mosul bëri bëri bi mu bëree. Bëri bu neexee nii. Bëri bu tegee nii ci yoon. Donc un grand champion ba pare mag ki ngay bëreel. Wane njàmbaar bu kenn foogu, parce que li ñu doon xaar ci Tapha Tine la ñu gis ci Eumeu Sène. Mais ba daanu ba ñëwee leer na. Man loolu laay wax. Albouri nag ñoom ñaar danoo demandoo, Albouri daan, bien sûr, d'accord naa, mais ma ne moo gën a yenu maanaa dem VAR que Eumeu Sène Tapha Tine. Man loola yow nga ne pourquoi Ñun ñuy wax loolu.
Déedéet, non, dama ni loolu seen avis la, c'est vrai.
Pape, ñu bàyyi ñu xool combat bi. Voilà, ñu dem ñu xool combat.
Ñaar Eumeu Sène dóor na, xeex na ak moom, uppercut, uppercut, attention, KO, attention, Eumeu Sène daw na jël tànku Tapha Tine, da koy dëj wala fu ñu
mujj. Tapha Tine, Eumeu Sène, Tapha Tine jekk na Eumeu Sène
ñaari ngembam. Tapha Tine jàpp na ñaari ngemb Eumeu Sène, attention, Eumeu Sène, Tapha Tine daan na ko, jëli bi leer na, amul werante. Ablaye Ndiaye, jëli bi leer na, amul werante. Ñu xool Ablaye, arbitre bi lu mu wax, arbitre bi lu mu wax. Tapha Tine am na ndam ci kaw Eumeu Sène, mbokk yi, leer na, leer na nañ, Ablaye Ndiaye.
Ñu daan.
Bécaye, làmb joo fi gis di nga gis ko juum daanu. Mooy tax jël am. Eumeu Sène xeex na ak Tapha Tine ca kaw, dóor ko quatre coups yu dal ak benn uppercut. Bi ñu roppee ko ñoom ñaar, Eumeu Sène li mu natt lu baax la. Ci diggante bi da koo war a xob rek gëddaat ko jël ko, mais façon jël bu mu jël moo baaxul. Da koo jël.
Fa mu ronu.
Xaar ma wax la rek, da koo jël jël bu sori benn. Beneen bi ci des mooy da ko jël taxaw ci front bi, ci digg bi. Tapha Tine Waaw, Tapha Tine capté ko ci diggante bi.
Ci axe bi quoi.
Mais su fekkee da ko ne carax jël ko leru ca wet ga.
Def déplacement latéral.
Waaw, defaat ba leru ca wet ga.
Wala mu defaat benn recul.
Waaw, kon dañuy bëri ji. Kon dañuy bëri ji, mais daf koo jël cuisse ba la jël, comme li ma dox keroog fi rek jëlee tigre. Boo jëlee mbër tibb cuisse ba, bàyyi tànk bay lang. Amagoo victoire. Amul mbër booy bëreel.
Tànk boo koy jël fooy tibb?
Non, da ngay tibb ci diggante pooj bi ak yeel bi. Moom ngay jël mën a étrangler yeel ba. Moo war a wañ mu toog. Moo war a vider mu toog. Mu dem, loolu moo koy waral. Li may wax ni ay mbër ngi toog di ma déglu.
Non, xam na.
Mais pooj spécial boo ko jëlee bàyyi tëstanu tànk bay lang ba gaay. Amoo ko victoire ndax yaa ngi may waaj mu am mobilité. Mën a bouger ak parce que tànk baa nga yëgu ci suuf te tànk boo ko jëlee tëstanu tànk ba ak yeel ba. Foofu la bëre ba nekkee. Bërekat bi foofu la tànk ba
Mais xeex bi nu gis ci Eumeu Sène keroog dafa jaaxal nit ñi. Parce que musul bëree nii xeexe nii.
Man dama mosoon jàpp ni Tapha Tine day kaw ci làmb jooju.
Ah.
Man musuma am arrière pensée Tapha Tine day kaw ci làmb jooju, xam nga tax?
Waaw.
Da ko ni su ma leen ne puusal da ngay puus. Loolu ñëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Man ma gis Eumeu Sène muy def loo xam ne si ci entraînement ak xeex, ma ne Tapha Tine loxo Eumeu Sène bi ma gis nii su ko jëlee ñaari yoon dana dem day wàcc.
Abou Ndour, lan moo daaneel Eumeu?
Waaw, man li ma gis mooy déjà li xew avant combat bi, Eumeu bëri na xeex bi ñu xeex avant combat bi. Mais Eumeu li mu bëri rek la xeex. Gis nga bi mooy bu ñu dajee noonu ñoom ñaar bi xeex.
Bi ñu dajee, waaw. Et foofu war na leen carte jaune ah.
Ñaari yoon.
Gis nga xeex boobu.
Avertir na leen.
Ñaari yoon.
Am nañ ci avertissement.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon lañu xeex. Premier contact ba xeex ba.
Waaw.
Tapha Tine dem rëpp. Ak deuxième xeex bi ñu dellu soit bi Tapha Tine demee ardo ba ñëw.
Babacar, bàyyi.
Deuxième xeex ba.
Non, am na
ci la Eumeu Sène demee.
Très bien, léegi foofu ma gis ne Eumeu Sène mooy li père wax bi mu jàppee tànku Tapha Tine, Tapha Tine tamit la mu fa bëree rëy na parce que bu bougéwul woon Bu arrièreul woon, bu taxawoon statique benn place, guitare bi day yomb.
Arrière.
Day am, mais foofu. Foofu rek ñu ñëw, waaw. Mais as xam nga ne Eumeu Sène ni mu njëkk a def Tapha Tine, Tapha Tine dog ko delloo. Eumeu Sène soo gisee mu song Tapha Tine ci biir tànk amul équilibre, dafa jël ñaari uppercut moo tax.
Non. Jëlu ñaari
Xaaral rek ñu waxtaan.
Eh non, jël na, jël na coup, waaye jël na coup.
Non, dafa nànk rek. Père Diop, bul werante, bul.
Mais jël na coup.
Xam nga indi ñu combat bi.
Pape, indiwaatal combat.
Indi combat bi.
Waaw.
Xoolal, xoolal fii, day xool corps bi, day xool. Xoolal, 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 mu ngi noonu.
Dana ko war naan.
Deuxième baa ngi noonu, xoolal. Jël ñaari coups yi dugg na loolu.
Non, benn uppercut la jël.
Non, ñaar la jël, xam nga loolu.
Mansour, Pourtant
Uppercut brosse la.
Dafa jël ñaari uppercut.
Fi Eumeu Sène jàpp ci tànk baax na de.
Xoolal, baax na, xam nga lu war loolu.
Genou bi la jàpp.
Mais arrière ba.
Déedéet, xoolal, wuy ma.
Arrière.
Wuy ma.
Décalage Tapha Tine def.
wuy ma. Eumeu Sène fi mu àgg Tapha Tine fa la gën a mënee. Eumeu Sène fi mu Xoolal.
Eumeu Sène njool la.
Père Mansour Diop.
Kii Tapha Tine njool la.
Waaw.
Boo koy jël doo ko jël, gis nga ni ko Ama Baldé jëlee.
Waaw.
Gis nga ko. Da ko natt.
Non.
Diggante bi tooñ ko, tooñaat ko. Tapha Tine gëdd ko mu replier taxaw di ko xool, mais soriwu ko.
Xoolal. Xoolal Eumeu Sène fii Ah, xoolal.
Tapha Tine da ko gëdd mu jëli ko.
Mais Eumeu
Xoolal, dafa jël coup. Eumeu Sène dafa jël coup moo Eumeu Sène fi mu àgg Eumeu Sène fi mu àgg Tapha Tine fi la gën a mënee ci bëree.
la jël.
Voilà, non, d'accord.
Mais dafa jël coup uppercut.
D'accord nañu, Bécaye.
Dafa jël coup. Coup bi mu jël mooy yàq songam.
Bécaye, Eumeu Sène. Coup.
Boobu amul impact si moom parce que soo xoolee.
Babacar, yow.
Xaar, dañuy waxtaan.
Non, Babacar, Babacar, bu Babacar, bu wax loolu.
bàyyi ma yeggali. bàyyi ma yeggali. Non, xaaral rek ma yeggali.
Non, bu wax loolu.
Dama lay wax, dama lay wax.
Xoolal.
Non, bàyyi maa naan, bàyyi rek. Gis nga
combat bi ñu xool ko nànk.
Fadam.
Non, oui.
Fadam. Fadam.
Père Bécaye, Père Bécaye.
Fadam, déglu rek.
Xoolal, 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 xoolal. Eumeu
Fadam, da ngay déglu. Ñu waxtaan ci affaire bi.
Ku yi
Dafa jël coup.
Ku Tapha
Dafa jël coup.
Dal.
Eumeu Sène dàq songu Sénégal. Eumeu Sène bu songoon Tapha Tine day jël coup.
Loxo Tapha Tine, coup ba. Uppercut bi su daloon Eumeu Sène convenablement ni war a demee.
Day Te soo
Père Mansour Diop. Père Mansour Diop, Eumeu Sène mii song bi mu songu Tapha Tine, perte repère ci biir song mi, coup moo ko waral.
Non, perte repère. Voilà, perte repère. Yéen erreur
Eumeu Sène fii mu ak Tapha Tine la gën a mën a ci làmb.
Waaw, déglu rek, erreur bu mu Eumeu Sène def.
Waa seetaanal fii.
Eumeu Sène fii mu ak
Erreur bu Eumeu Sène def mooy dafa génne bopp bi.
Xoolal.
Bopp bi moo warul woon génn.
Del xool rek, del xool, del xool corps.
Bopp bi dafa waroon servir un appui ci diggante bi ak biir bi.
Non, xoolal corps bi. Xoolal corps Xoolal Eumeu Sène bu dóoraatee crochet long. Fi ko Tapha Tine ak fi mu koy dóor uppercut, xoolal âge.
Foofu la Eumeu Sène defee
Dañ ko ralentir nànk rek.
Bopp bi mu génnee la Eumeu Sène def.
Tapha Tine moo
Xaaral, xoolal, xoolal un, xool, day xool rek Tapha Tine, loxo bi mu ngi koy baaxal, day xool bu siggee, day xool uppercut bi, day xool.
Mais Eumeu dóor na.
Day xool un, xoolal, xoolal beneen baa ngi noonu, deuxième baa ngi noonu, foofu rek la Eumeu Sène song jee. Gis nga
Non, Eumeu Sène dafa taxaw xeex. Non, Eumeu Sène su fekkee ne woon coup bi recevoir na ko, du taxawaat xeex. Dafa taxaw xeex.
Eumeu Sène deuxième équipe, deuxième uppercut bi la song jee, Babacar.
waaye dafa Fadam, Fadam, kii dafa taxaw xeex ba pare soog a.
Déedéet,
soog a jàpp.
Loolu débat bi as man pour man Eumeu Sène, il a bien lutté fii.
Non, kenn weddiwul loolu.
Comprendre nga, bu dee xeex tey ji li Sénégalais doon séentu ci Tapha Tine, Eumeu Sène moo ko def. Ñoom ñaar, arbitre dafa soufflé.
Dama lay dagg foofu, xam nga dama lay dagg.
Waaw.
Boo xamee Eumeu Sène, da ngay xam dafa mën a bëri poids lourd. Ñu bëri Souley Dop. Ñëpp dañoo yaakaar ne Souley Dop da koy dóor.
Boobu mooy meilleur combat.
Mais Eumeu Sène dafa dominer Souley Dop ci xeex bi. Ba Souley Dop bu mu ñëwee jaayee ci kaw, mu téye ci ngemb gi. Xalab ko mu daanu.
Xalab ko mu jaaxal.
Nu muy bëreeg Bombardier, di ko bëreeg ay Balla Gaye 2. Ku xam Eumeu Sène da ngay xam ne Eumeu Sène poids lourd dafa nekk à l'aise ci bëreeg yow. Moo tax boo nee woon tey Tapha Tine day dominer Eumeu Sène ci xeex, loolu dafay da ngay méconnaître un peu Eumeu Sène. Mais boo xam Eumeu Sène nu mën a amee ndox ci làmb, mën ko bëreeg poids lourd, bu duggee ci biir géew contre Tapha Tine da koy indil ay problème.
Mais boo ko xamee.
Ay problème. Mais gars yi Dépassé nañu heure bi.
Az may ma tuuti. Az ndamam yu rëy yëpp Mansour, ndamam yu rëy yëpp ci poids lourd la ko amee.
Teg nañ ci sax loo xamante ne.
Mais Eumeu Sène keroog dama gis ni dafa xaw a moom moomoon bis bi de. Xeex bu dee xeex bi da nga xeex ak sa adversaire ba dominer ko ci xeex bi, mu dem ardo ñëwaat ak Eumeu Sène, expérience bi nekk ci moom. As pour man, bu arbitre sifflé wa woote waatee, bu nu ñëwee war ngaa mën a téye sa bopp. Waaw, taxawal déglu Tapha Tine, xool ba xam lan lay indi.
Non, mais Tapha may ko woon de.
Non, mais Ah non.
Après.
waaw donc may ma eggale.
Tapha may ko Tapha dafa doon yéeg ci kawam.
Waaw, da may may eggale.
Gaynde gu blessé la.
Voilà.
C'était un lion blessé.
Waaw, dafa yéeg ci kawam.
C'est que ñi contrôlé wuñu làmb.
May Non, may ma.
Mais Sénégal dañoo war a xam ne
ko loolu de.
Waaw, da may eggale.
Sénégal dañoo xam ne Eumeu Sène bu dee songu mbër, songu mbër.
May
ak jàpp tànk mbër nekk à l'aise, bokk na ci ñu dàq Sénégal. Eumeu Sène bu songee Tapha Tine.
Lucidité bi.
Li xoolal, nekkul à l'aise, li mu jël ci coup boobu moo ko waral nekkul à l'aise.
Non, fi ma bëgg a wax, fi ma bëgg a wax mooy Eumeu benn instant.
Boo ko laajee Eumeu Sène da la koy wax.
Il faut nga accepter.
Mais may ma ma eggalee, Babacar.
Bécaye, bopp bi génn.
As pour man Eumeu Sène benn instant dafa war a bàyyi xeex bi, concentré wu ci bëre bi, parce que Tapha Tine tamit du cuune de.
Du cuune.
Waaw, mais nga bëgg a humilier Tapha Tine parce que boobu am na, pour man Eumeu Sène keroog bi muy ñëw ci làmb ji am na lu mu ñëwaale.
Tapha du cuune.
Am na lu mu doon bëriwaale, façon bi mu doon bëri. Façon bi mu doon xeexee.
Ah non, dafa combat am, victoire am.
parce que boo xoolee Parce que avant arbitre bi Avant arbitre bi di leen di woo sax.
Eumeu Sène kay nëbbul.
Loolu du question.
Avant arbitre bi di leen di woo pour ñu bëri, boo xoolee ñoom ñaar seen accrochage, Eumeu Sène bis boobu laa doo gis ci làmb mu def noonu de.
Def loolu, waaw.
Mu def loolu.
Et loolu dañ leen ci jaune.
am na lu mu am na lu mu ñëwaale.
Eumeu Sène day provoqué de.
Am na lu mu ñëwaale.
Mais nag as kaa wala ñaari baat de.
Eumeu day provoqué ah.
Eumeu Sène Day tooñaate.
Day tooñ.
Tooñ na fi Modou Lo, ñu bëri yaakaar Ñu bëri yaakaar ni Modou Lo moo tooñ.
Non, tooñul de, tooñul de. Non, tooñul de.
Ndekete Modou Lo moom moom gàllaaj.
Non, ah, jour boobu Eumeu Sène tooñul de.
Lan ngeen bëgg a wax?
Am na lu mu yor.
Modou Lo moom gàllaaj bi.
Non, Eumeu Sène am na lu mu yor ba ko dem.
Lan ngeen bëgg a wax?
Non, ci jaxasoo yi nii rombante yi.
Non, da Contre Modou Lo.
Non, dina ci cokkaasaat. Moo tooñ.
Senghor la ñu xëccoo.
Non, Senghor ba Modou Lo ko moom.
Moo ko moom.
Waaw.
D'accord.
Man dama ni woon Modou Lo moo tooñ.
Mais bii nag
Mais bi ñu expliqué lan man.
Baye Balla.
Non, bii biteelam la yor ba ko dem.
Non, bii danoo daje rek.
Def ci kii bi.
Xam nga la moo daje ba. May moo ñëw. Si da ngeen ma may ma ñëw. Da ngeen ma may ma ñëw.
Non, dama lay wax.
Damaa bëgg ñu wax ci spectacle lamb.
Waaw, spectacle lamb.
Tapha Tine sama doom la.
Waaw, non.
Te man làmb dama koy wax sportivement laa koy waxee. Ni ma ko bëggee waxee laa koy waxee.
Te su ma ko waxee, ñi am xam-xamu làmb dinañu xam ne li may wax gongo la.
Ñun ñu ko amul nag.
Non, man du ma wax parce que yow sëgg nga ci làmb, ngemb nga xamul lu ci saf la.
Non, mais li ma bëgg mooy li ma bëgg a dégg. Père Mansour Diop, li ma bëgg a dégg nga xam ne mooy
Doo ma bàyyi
Mais fii ñëpp ñëpp ñëpp.
Non, dañuy waxtaan, mais Père Mansour Diop, Eumeu Sène, as.
Waaye li may wax.
As, man li ma bëgg a dégg, li ma bëgg Sénégalais xam ko mooy, ah Babacar, Babacar Wuy ma, waaw, wuy ma, as.
soo waxee am foo taxañee affaire bi day mel ni
Ah, déggoo ma, dama ne Tapha Tine sama doom la.
Eumeu Sène daa indi plan A te indiwul plan B.
Bécaye.
Plan A bi mooy li mu bëggoon.
Doomu may.
Eumeu Sène dafa indi plan A. Te plan A bi mooy Eumeu Sène xamoon na saa yu gëddee Tapha Tine, Tapha Tine suul tànkam, am na mille chance pour dugg centre gravité Tapha Tine.
Toujours, Ma ni.
dóor ko coup. Waaye léegi plan B bi Tapha Tine faju jee ñëw.
Eumeu Sène lu mu indi yëpp am na ko.
Ñëpp xam nañ ne Tapha Tine dina
Lu mu indi yëpp si làmb ji am na ko.
Kii dafa mel ni.
Non.
Contrôlé wul làmb.
Lépp lu mu indi si làmb ji am na Yow toog nañ fii analyser.
Da ngay gëlëm ci làmb. Problème da ngay gëlëm ci làmb. Non, c'est Yaa ngi may jaxase sax.
Non, dama la jaxasoo mën na, père, jaxasoo mën na.
Ma relancé la.
Non, parce que ni ma bëggoon a wax maa ngi koy fàtte ndax.
Non, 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 di nga ko wax.
Non, da ngay gëlëm ci làmb. Xam nga man li ma bëggoon.
Voilà, xam nga man
Yow da ngaa Yow da ngaa takk ngemb.
Léegi may leen ma une minute rek.
May ma rek mu ñëw. Non, xaaral ma ñëw, dama ne.
Mansour, question bi lay wax.
Ah ok, d'accord.